Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal ci seen taxawaay, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi jege ak ñi sori. Kenn ku ci nekk manifester sa attachement wala bokk sa yitte ci suñu jëmm ju doye di ji, ci xew-xew yooyu nga xam ni ma leen ko waxe woon rek, ay weñ yuy biiw la. Weñ ci mbindeef yi ñu tudde éphéméride ci lañu bokk. Éphéméride mooy 3 fan lay dund, gën gaa bari. Kon koo xam ne kii dundam du yàgg moom jarul di yenu lenn li. Kon ñu ngi leen di massawu coono yi, di leen massawu itamit jaaxle gi ci ñenn ñi am, waaye di leen gën a dalal nag, ngeen xam ni rek mbir mi moom li ñu ci concerné ñun mooy taxaw temm. Li ci liggéeyu yoon it dem nañ fa tey ji ba yaakaar naa ne ñoom keneen lañu amal affaire, waaye amatuñ kook man, amatuñ kook man affaire. Ki ñu war a waxal bu waxtu wa jotee dina leen woo wax ak ñoom la mu war a wax ak ñoom. Man nag donte woowu yoon baax na, li ma doon neex moom du woon loolu, waaye nag wait and see, ñu ngi toog di xaar di dégloo. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax, di sàkku seeni ñaan. Yéen a ngi ci sax, yéen a ngi ñaan, waaye dolli seeni ñaan ci ñun. Réew mi dañu ko bokk, kenn ku ne am sañ-sañu wax sa xalaat, waaye ci yar ak ci teggin. Boo ko defee ba noppi, bul jàpp ne li nga wax ay dëgg. Am na keneen koo xam ne xëy na mën naa gis ne loolu nga wax du noonu. Boo ko déggee wala nga déglu ko, du ñàkk sax nga ne ah, ay lay yëwankat, dafa mel na maa juumoon, nga corriger. Waaye bu fekkee ne ay nit ñoo taxaw ne dañ lay terroriser par force, da ngay gëm lii wala nga weddi lee, wala nga wax lii wala nga weddi bee wax nga waxoon, du doxee noonu de. Man boog du doxee ci man noonu. Ko defee ñu ñëw ci baat bi nga xam ne bii nag dafa mel ne lënt na ci xelum doomu aadama yi. Am suñuy mbokk yu bare yoo xam ni jànguñu français. Kàddu gi génne woon ci gémmiñu Ousmane Sonko, am ñu ko mën a jël di ko jëriñoo ci leneen. Keroog ba nga xamee ne ma nga toog di wax, dafa ne am na ñenn nit, def naa sax ay kilifa diine la wax, yuy wax naan ku dee ci grève bi, ku dee ci marche yi, ku dee ci manifestation yi, da ngay perte. Mu ni loolu ku ko wax def nga apologie de l'assassinat ou bien du crime. Ku déggul tubaab da ngay noppi, ngay noppi jaambure ci moos, wala boog sax nga laaj ko ña dégg tubaab ñu waxal la ko, firil la ko. Apologie du crime ou bien de l'assassinat mooy rafetlu wala daganal wala taxaw di seetaan ñuy rey nit te nga mënoon a tere mu am. Loolu mooy apologie du crime. Am na sax mu yaatu na, apologie du crime contre l'humanité ou bien apologie du crime de guerre. Loolu c'est plus profond, dafa gën a sori. Li tax ñuy wax sax soxlawul ñuy dem foofa. Loolu li muy tekki mooy képp koo xam ne kii gis nga ñuy tiire ay bal ci kaw nit, wala ñu leen di dóor dóor, wala ñu leen di xaañ, wala ñu leen di def lu mën a jur seen bakkan des ca, ak ku ko mën a def, rawatina nguur, te nguur am ay pexe, Grenade a ngi fi, lacrymogène. Am na oto boo xam ne bii bu ngeen bu taxawee mu lay roose ndox. Am na liif sax fi lañ ko fekk. Ay nit di marche wala manifester, nga jàpp ne dañuy yàq yëfu jàmbur wala bokk ci loo xam ne lii constitution bi moo ko jox doomi réew mi, muy seen sañ-sañ. Bu ñu amee lu leen naqari, ñu génn ci mbedd mi manifester. Yow nga taxaw ne du ca dal, ba pare jël ay bali fital di leen ko fital. Te lee lépp du amoon yeneen i pexe, jàpp tëj leen, ramasse leen, lu ne pexe la woon. Waaye nga yebal ay nit ñu jël ay bali fital, ñépp teg nañ ci seen bët, vidéo baa ngi ci internet bi. Képp ku gis loolu nag noppi ca, wala nga naan ku ñu ca rey da ngay perte, waxoo la nga waroon a wax, wala boog sax ñu ne ànd nga ca lañu def. Loolu mooy apologie du crime wala de l'assassinat. Am réew dafa am ñoo xam ne ñii ñoom la ñuy xaar pour ñu réguler. Réguler mooy bu jaxasoo amee, seen taxawaay mooy tax xol ya bëpp, xel ya bëpp, seeni wax ak seeni jëfin day tax kenn du amati lu ko naqari. Te foo taxawee ca digg ba, ñii jàmmarloo, ñii jàmmarloo, foo taxawee ca digg ba rek ñépp dal. Rahmatullah alayhi. Maam Abdou, xamoon ngeenub taxawaayam, ñaata yoon la sol dàllam dem ci Abdou Diouf, wala mu jël téléphone am woo ko. Loolu mooy taxawaay bi nga xam ni moom la ñuy xaar ci koo xam ni kii kat dafa am fu la nit ñi féetale, yaakaar ne yow mii mën nga leen a joytul seenu naqar. Mu indi kon waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: unsur axaaka zaliman aw mazluman. Wallul sa mbokk bu tooñee wala muy tooñkat. Ñu ne ko ah, buñ ko tooñee day xam nañu nuñ koy walloo, waaye bu tooñee nuñ koy def? Mu ne da ngay téye ci loxoom ne ko yaa tooñ. Loolu moom la ñuy xaar ci bépp kilifa bu nekk ci réew mi, ngay bu diine, ngay bu àddina, ngay loo mën a doon, doonal mu kàllaf rek, mën a wax ñu dégg la, donte say doomi bopp lay dégg, donte say jarbaat, donte say dëkkandoo. Bu waxtu jotee taxawal wax ak ñoom la nga xam ci lu baax, te bañ a féete, bañ a parparloo. Am te kon nag bu far amoon, dangay fari ak kañu tooñ. Loolu la suñu boroom wax ci alquran: wa in taifataani, ba mu jeex. Bu amee kenn nag ku féeterlu, nga ànd ak ca ka nga xam ni kii moom dafay wut jàmm. Noonu la ñuy jubalee, noonu la ñuy àttee. Waaye boo dikkee fërëg fasak fasak kee farak kee, di xas ka ca des, di saaga, di tànc, di menacer, loolu mooy defar amatul. Ay nit kenn du leen rey nga naan ka leen rey ku dee perte. Déedéet, danga naan niit ci loxoom ne ko am ngay pexe, bakkan dafa sacré ci Yàlla. Sañ ngaa jàpp nit tëj kaso, sañ nga leen a sànni grenade, waaye rey bakkan yi moom na dakk. Loolu mooy wax ja, loolu mooy wax ja, noonu lañu war a doxale. Waaye ku dee perte nga, loolu du wax bu nit mën a dégg. La nga ko war a wax mooy bàyyi leen ñu manifester. Nit li fekk mi ngi manifester di wax li ko naqari, mën na am du mbir mi du jafe. Nga encadré leen, jël ay policiers ñu seq leen ndeyjoor ak càmmoñ, ñu marche pacifiquement, tàmbalee fay seen itinéraire, jaar ko fépp fu ñu tasee dem ñibbi. Loolooy am, parce que am nañu occasion manifester li ne ci ñoom. Loolu moo war a nekk. Te yaakaar naa ne ñii fi nekk tey, incha allah, noonu lay demee. Dañ leen di ñaanal sax, yal na leen Yàlla defal lu tax réew mi kenn du fi ñaxtu. Yal na lépp soppiku ba kenn dootul ñaxtu. Mën na am nag du ñàkk, waaye suy amit wóor na ma ne dañ leen bàyyi ñoom ñu dem marché manifester seen naqar ba mu jeex, ñu dellu ci seen kër toog. Loolu yaakaar naa ne ñi fi nekk moom, loolu moom duñ ko tere, ndax dund nañu jafe-jafe yi mu jànkoonteel. Par force da ngeen bàyyi nit ñi ñu manifester. Li may daaneele nag mooy aw askan moom daa war a am fulla, Ni ñu ko amee woon ci élection yi passé. Toog daas fanaanal xaar ba ñu àgg ca. Nga def li ngay def, dikk toog won leen ne wax yeeg jëf yeeg dige yeeg pour complot yeeg parparloo yeeg yépp ci suuf lay jëm. Ñun ñi ñoo yor baat bu mujj bi bi waxtu wi jotee def nañu li ñu war a def. Fulla jooju it nag nga xam ne moo nekk ci askan moo la war a yóbbu ci koo xam ni kii yow sa mbir li ci teelu ko, xamul li ngay jànkonteel, xamul la la naqari, boo koy jooy du dikk jooyle la ko. Nga xam nag yan rapport nga war a am ak moom. Mu wóor la ne kon yow yaa ko yittewoo, waaye moom yittewoowu la. Nga am fulla ji nag taxaw, taxawal sa bopp te bàyyi ñiiñ gi ma doon wax, bàyyi leen, ñëw leen wax ci, kaay leen taxaw ci ba ngeen ko fi doon wax, amu leen ci la leen gënal. Kon li fi xew mooy nii ñu taxawee woon rek, nii ñu taxawee woon rek, loola moo ñuy may li ñu bëgg. Nii ñu taxawee woon rek moo ñuy may li ñu bëgg. Saa yu waxtu wa jotee ñu dikk manifester li ñuy manifester, bu jëf jotee ñu dikk jëf li ñuy jëf. Sénégal jëm kanam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.